Bismillah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki julli di mbokki taala, ñu ne siyaar ci kaddu gi sëñ Moula Siru. Ñu dellu si waat ci seen seeniti bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fii jami ma farraxahu Daymaani fi tasawuf. Mais nii ñu ngi woon ci première jataay bi, tey ñëw ci jaareelu jataay bi. Sëriñ bi wax ne sàmmaytuhu, tudde naa ko Masaalikul Jinaan, sóobu waay ab xol, xol boo xam ne day sukkandiku ci Yàlla, yonent bi, ba mu yóbbu ko aljana. Fii jamihi ma farraxahu ad-Daymaani, ci li nga xam imaamu Daymaani moo ko woyoon te taqale ko, moom mu ñëw nasar ko, def ko aw way ngir mu gën a neex a mokkal. Mais mu ne iskullu ma, lépp loo xam ne na sa yaxal na ko bii ci moom fi xatima, ci xatima bi jeextu indi naa bii ci moom fi sal kitaab bi, ci téere bi naasi man mu doon aw way. Su ma min sax bi nee na mu doon aw wurus nag boo xam ne xat axastu jàppe naa ko fooy den ay njëriñ bi xaa ci moom lu ko ñu at mamtu ngir motali ko. Waru ba ma bëri waare nag fii ci téere bi asida dolli naa, asiidu dolli naa baxadama lenn ci li nga xam ne axasu jël naa ko di takk mi ne ngir motali ko min xëyri xima ak yeneen yu du yooyu. Min kutubi xawñ ci téere yi nit ñi, lu mel ni ka ihyaahi ulumu diin, lu mel ni ihyaa ulumu diin ak wa junnatul murid ak junnatul murid li seexal karim. Lakin na waaye isa sakatu su ma tuddee xaala wax na bi damir ci damir ba nag, nee na faraajeex dellu ilal xasaali la ci imaamu xasaali as-Sayyidi ci siwe waxeer yi ak ñeneen ñi du ñoom nag min axolaay ci ñii alxura sang yi usarixu dinaa leeral al isma tur wa loo ñel ko bi sikki di ci tudd. Waa ay suma sakkatu saa su ma tuddee nag laf sun baat xultu wax naa fa min maxaani nee na maxnaa ba xawlihim seen wax la naqaltu toxal naa ko. Fa kullu ma lépp na fii ci loolee sayihun lu wér la usbita ci saxal. Fa xaseni sànn nee na rafetal njort bii ci ñoom waas bi taa te nga saxal ko. Kon nee na téere bii Sëriñ Tuubaa nee na jël naa ci Ihya Ulumu Diin ak Junnatu Murit ak lenn ci waxi Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti yi ak lenn ci waxi imaamu Sanusi ak imaamu Yadaali ak Daymaani yi mi ak ñeneen ñeneen ci borom xam-xam tasawuf yi. Sëriñ bi nee na jël naa seeni wax yokk ci sama waxi bopp, boole leen tudde ko xaatimatu tasawuf te mooy Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi da nee na bu fekkee imaamul xasaali la moom ay waxam damay tudd aw turam mu leer nañ. Waaw, bu dee imaamul xasaali aw turam du ma ko tudd, dama koy junj. Mooy bu nee damir rek xamal ni imaamul xasaali lay waxal, waaye bu dee keneen ku dul imaamul xasaali aw turam dafa koy tudd ba mu leer nañ. Loolu mooy wa xayrihu mina awla yu xurri usarihu isma lahu bi sikri. Nee na saa su ma waxee lafsu benn ba daane xultu nag xamal ne max naa ba seen wax la, ndax dafa wax ne xawlihim naqaltu, kon ci ñoom laa ko jële. Nee na waaye rek lépp lu ma jële ci ñoom xamal na lu wér la, te nee na rafetal njort ci ñoom te nga dëggal leen. Mu ne wala yasudduka, bul mettil wala ngay dëgëral wala ngay soxore wala ngay bañ anil xamooli ci nunku kaw nu xasiril baax ngir gàttug dégg-dégg fi sa jili ci gilemaas. Wala suddu ko tamit nee na bul taral wala ngay metti wala ngay xañ mada asmaani diirug jamono an aksi yi ci jël kaw ni seenub téere mina suudaan yi ci nit ñu ñuul ñi. Nee na bul ne rek kii daal Man ak moom bokkuñu gëm-gëm, ab téeram du ma ko liir wala waxam du ma ko gëm, déedéet. Nee na bul nekk ci àdduna bi tamit ne nit ñu ñuul ñi daal seeni téere du ma ko jàng. Sëñ Tuubaa nee na déedéet. Nee na is akramu ibaati, nee na ki gën a tedd ci jaamu Yàlla yi xindallah yi fa suñ borom ak sërëxum mooy ki gën a bëri taqwa, tama taqwa la, tama ragal Yàlla bi lees ci bàyyi ci lu amul benn sikk sàkk. Sëriñ Tuubaa nee na ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Loolu nit ku du nit ku ñuul, du nit ku weex, du nit ku xonk, ci ñëpp lay nekk. Mu ne fale sa déet yiw ji bu di waral sawaadu jismi, ñuulug yaram, safaatul fataa, deseg cam si te mooy nit ki, wasul fahmi ak ñaaw dégg-dégg. Waaye wala tadax nas mi yaa nabilu liaar bi tibaay ngir ñàkk topp ma aqulu la nga wax. Wala toxases bu jagle tamit fadla rabbi yi ngëneelal Yàlla xat allah mi aji kawe bi sa taqdumi ci ñi jiitu faxat kese. Nee na fa taj xëla, soo ko defee da ngay réer. Sëñ Tuubaa nee na bul jàpp ne nit bu yaram wi ñuulee rek xel mi day gàtt te dégg-dégg bu ñaaw lay am, déedéet. Nit xelam yaram mën naa ñuul kukk te dégg-dégg bi baax, xel mi rafet, te amaana sax mën naa sut dégg-dégg sax koo xam ne dégg sax koo xam ne daa xong cur, juddoo ca naar ya, màgg ca naar ya. Misaal dañuy sëkk Bilaal, nit ku ñuul kukk la woon te moo daan noddal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bul jàpp ne nit ki bu yaramam ñuulee rek xel mi day gàtt te am xelam du baax. Sëñ Tuubaa ne demewut noonu. Sëñ Tuubaa nee na bu ne bul jàpp ne tamit koo wuuteel ab gis-gis rek ay waxam waroo ko topp, déedéet. Sëñ Tuubaa tamit nee na bul jagleel ngëneelal Yàlla ñi jiitu, bul jàpp ne ñi jiitu rek ñoo yor ngëneelal Yàlla, déedéet, déedéet. Mu ne is ngir ruba ma bëriwaana uri da ngay gis fatan cem si mu àqara di ku yéex ma xaaba ci sooy aman xabloo ci njëkk waxasura. Mu ne fal tallu xat yebdu, nee na tallu xat yebdu mooy tàmbali. Waa amal wablu nag, nee na wablu nag moom wàllu fatlu ñeel na ngëneel lil waabili laali talli. Nee na asamaan si bu dee taw toq toq yu njëkk yooyu taxut asamaan, taxut suuf si tooy, taxut gàncax gi sax, waaye lay ñëw gannaaw toq toq ya moo tax suuf si tooy, moo tax gàncax gi sax. Kon bul jàpp ne ñi fi jiitu rek ñoo yóbbu ngëneelal Yàlla yi, déedéet. Nit mën naa mujj ñëw te lu mu bëgg ci Yàlla am ko. Mi ngi départ ci pas-pasu nit ki ak yitte ji. Nee na fala tansa, bul fàtte xina nas mi sama way wi tas dari na sa yaxal na al xadiisa xadis ba ummati sama xeet kalmatar. Yonent bi nee na ummati sama xeet kalmatar danoo bëri ba mel ni ab taw. Kon loolu kenn mënu ci jël ngëneel li jox ko ñi jiitu. Boo ko joxee ñi jiitu te ñu mujj ëpp, njuumte day am. Kon joxal ñëpp àq ci. Am na sax ku wax ne laa yëddir yi kenn xamut awaluhu ñi njëkk xayru ñoo gën am aaxir yi wala ñi mujj. Am na ñu ne kenn xamul ndax xeetu yonent bi ñi njëkk ñoo gën wala ñi mujj ñoo gën. Nee nasamtuhu woy naa ko nasihatal ixwaani muy laabiire nit ñëpp, aljuma yaakaar biyaa ci moom rida ngërëm la da raxmaani ca Yàlla. Dina walaaw Yàlla rabbi suñu borom aj tedd yi wa huwa tam Yàlla ak karim aji tedd la. Taqabal nungul axmaala jëfe mi na ci ñun wa aarum ak càkkuteef yi, xufraanuhu ak njéggal walut fu ak ñeewante wa raxma yërmande xunaa fi wa xanaa ak ëllëg yomal xiyaam li jami xumma ci mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa min bokk na ci loolee jàll màgg na waxoo moom su fatli borom ngëneel la ala ibadi ci jaam yi arjo ñuy yaakaar bihaa ci moom udaa jub mala jub gu daj kapp. Wa min bokk na ci loolee adam ba tey ata ji ñuy yaakaar karu nisaay bi nekk way wii junna taxaar yi di dox diggante képp ko xam ne jàng na ko an kulli malaam ci bépp yeddeel. Nee na téere bi yàlla na dox diggante képp ku ko jàng ak lépp luy waral yeddeel.
Wa kaw na ak nekkam mun jiyanaa muy aji musal ñu fil xabri ci bàmmeel, min fitnatin ci fitna ya, wa xawli ak tiitaange ga, yamal xasri ba ca bisu pang ba. Waaye yokku na te mu nekk tamit jaaliban dee ji bijj nuuree ni ñaari leer, mooy leeru àdduna ak leeru alaxira, lanaa ñeel bi fadlillahi ci ngëneelil Yàlla fi daare yi ci ñaari kër yi, te mooy àdduna ak alaxira. Waaye yesi dina mu dolli ñu taxalaa mu koy na ay dem ba tey wadaa ak njuba xirfana ak sàmm bihaa ci loolee wa fayda. Ku mel bokk na ci loolee ay dem ba tey ëll bu ñu sàkku salaamata jàmm min rasaayilin ci caay-caay yi maal malaama ànd ak yeddeel yi. Wa min bokk na ci loolee rumtu ñuy sàkku istiqaama ak sax, mooy dëgër ak sax ci lu baax abat ba faw fi sunnatul Muxtaar ci sunnas aji tànn yi, xayri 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 man gën gi la nga xam ne xabat jaamu nañ ko. Salla wa sallama alayhi llahu wal ali wa saxbi wa man xafaw. Salla yal na Yàlla dolli xéewal wa sallama te musul ko alayhi ci moom allahu Yàlla wal ali ñoñom wa sabi ak saaban wa man ak képp koo xam ne xaafahu xeeñtu na yoonu yonent bi salaa salaam te aw ca. Ahasanallahu yal na Yàlla musal bi xutbil anbiya yi ci njiital anbiya yi, min sarri iblisa ci ayu iblis, raisil axsiya, iblis mi nga xam ne mooy njiital képp ku alkane ak képp ku toskare ak képp ku alkane mooy sa njiit ak képp ku texee di. Waxeer yi ak keneen ku dul moom, min kulli man ci képp ko xam ne tamarada fettiru na, mooy ku ëppal, wa sari xaasin ak ayu képp ku iñaan isaama xasada ndem iñaan na, wa sari xaynin ak ayu bët, wa kalaamin ak wax minal basari ci mbindeef yi, wa kullu xaasin ak képp koo xam ne làq na minal xalqi ci mbindeef yi darar lor. Moom it bokk na ci jolee jàll màgg na waxoote moom xaadin lil wasar, mooy Yàlla mi atte ci sensé man képp koo xam ne am moo yittoo na ko saaraq pati mu borom mu xemmeem minal basar ci mbindeef yi. Ullu bu ñuy sàkku an ñun jéemu mu musal kullu man képp koo xam ne xara a jàng na kitaabana téere ba aw fii wala mu nekk ci biiram xatta dabara di dabaatal maanaa yi, aw naa la ko wala mu am ko bi milkin ci moomeel, aw ijaara wala mu luyu ko, aw bi kitaab bi wala mu aw bi kitaabati wala mu bind ko, aw istixaara wala mu abbu ko. Bi jaayi hibbina sifihil ahmada salla wa sallam alayhi sarmada, ci darajay soppeeb aji ràmm ja te mooy yonent bi salaa salaam, ñuy julli di sëlmal ci moom sarmada ba faw. Waari ak ñooñu wasan bi ak i saabam, wa kullu man ak képp ko xam ne ixtafa xencu na asarahu ay jeexantalam ila yawmil fitan ba ca bisu fitna ba tama yoon xew. Mu ne abwaabuhu ay buntam moom téere bi salaasatu ñett la, wa xabluha ci njëkk say un dara mu xaddaman di luñ jiital na faraayi sàmmal kullaha léppam. Awluha li bi njëkk ci bunt yi fii sikkiri bane xalxi tudd diggante mbindeef yi xat daa limeef ko wa tafsilan tan caqale ko wa benn xaqi, waaye dana tudd tamit diggante nit ki ak Yàlla. Téere bi bunt bi ci njëkk mooy diggante nit ak moroomu nitam, lim ko teqale ko. Suñ paree ñu tudd diggante nit ak Yàlla. Wasaani ñaareel ba nag fii sikki rasaayili wara tudd caay caay nit ñi saa iratan yi feeñ wa baatinatan ak yi nëbbu ay sutura ak fu mu fi mañ a feeñe. Saalisuha ñetteel ba nag fii sikkiri aadaabi maha tudd mboolem teggin yi fadailin ak ngëneel yi mis ràññeel kulluha léppam tantafixaa di nga jariñu. Ne xansa lii nag xawaanun siraafin ci waxtu soppeeku lil maraam jëm ci càkkutéef nag wala lu bu ñuy sàkku alxaw na ndimbal mina lay mu jóge ci Yàlla mi nga xam ne asalaam mooy jàmm. Naqulu dañuy wax ne nag ba'dal ibtidaay gannaaw tàmbali ga bi basmala, basmala mooy bismillahi rahmaani rahim, wala hamdi alhamdulillah rabbil alamin, wasalaati te mooy asalaatu ala nabi, summal xaw xala te mooy laa xawla wala quwwata illa billahi alxaliyil xasim. Kon demee mën nañoo taxaw foofu ci ñaareelu jataay bi ci téere bi sëriñ bi tuddee Masalikul Jinaan fii jami ma faraxoo ad-Daymaani. Kon ci kaddu gi Sëriñ Modou Lo asiru la woon, ñu wax ne asiru maal abraari xiina xasiru wasannan huda anina kasiru yara xusara li sayatini wal hawa wa inni li rabbi asi jalla asiru asiru ila sil barri wal bahri abidan wala su ila fi yaawd asiru xalaman bi xajana min munsiran sala taxisu aysu.